وأحياك عيسى بعض موتى لقومه، وبالمس نال الأسقمون كذا الشفاء.
Jotaay bi nga xam ne jotaay bu mag la, jotaay bu ñu fas la ngir Yàlla, jotaay bu ñu fas la ci ndigal li góor Yàlla, waaye jotaay bu ñu fas la tamit ngir fàttaliku laylatul katmiyati, laylatul xatmi Tijaani radiyallahu anhu. Ñu ngi nuyu kilifa yëpp teew, Cheikh Mouhamadou Mahdi, Cheikh Mouhamadou Cheikh, ñu ngi seen doom ñi teew, di nuyu Shurafa wulaadi Cheikh Tidiane, doomi Chérif Omar nga xam ne aadatan moo daan toog fii. Cheikh Tidiane ak rakkam Seydi Mouhamadou Hamid, di nuyu Seydi Abdul Malik ñi teew ci bés bi, di nuyu njabooti Cheikh Hassan Deme yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Te bu ñu waxee njaboot bi mooy njabooti jëmm yi ak njabooti roxo yi. Di nuyu seen xalifa Cheikh Mouhamadou Kabir, donte mu ngi ci tukki waaye mel na ni mu ngi fi, ndax man ba may dugg rek la ma yónnee kalimatu marhaban, ma xam ne kon moom mu ngi ci biti, waaye xolam bi yëpp mu ngi nekk fii ànd ak ñun. Ñu koy ñaanal Yàlla mu dellu ci jàmm, fekk njaboot yëpp ci jàmm. Ñu ngi ay rakk yi nga xam ne bu ñu teewee mel na nii moom mu ngi fi, Cheikh Mouhamadou Habib, suñu jarbaat, suñu jarbaat Cheikh Abdou Baqi, Cheikh Omar, Cheikh Tidiane, waa ñun ñëpp njaboot soxna yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci guddi gi. Di nuyu suñu nijaay Cheikh Mouhamadou Bachir, Cheikh Aboubacar Thiam, Serigne Mbaye Cissé, ñi ngi gis ak ñi ngi gis ñëpp, ñi ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bés bi, di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne nii ñu daan teewee ci bés bi tey ngaan sax ñi faatu, mel ni Maam Cheikh Tidiane, mel ni Chérif Omar, ñu ñëpp ñu ngi tukki, Yàlla dellu seen ci jàmm, ñu fekk ci jàmm. Ñu ngi taataan di nuyu suñu rakk, suñu mbokk Cheikh Ahmed Boucar, di ko ndokkeel, di rafetlu waxtaan bi nga xam ne def na ko fi, nga xam ne waxtaan yi xiir la, waxtaan yi gëstu la, waxtaan yi xam-xam ci Cheikh Tidiane, ci jaaruwaayam, ci jaaruwaay tariqaam bi, ci suluk ci tariqa bi, ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ci yaram, ci jàngaleem, ci booleem boole jaamu Yàlla yi, àggale leen ci pays Yàlla yi, effacé mbooleem xudud yi nga xam ne moo dox diggante jaam yi ba jaam yëpp dellu seen cosaan, mooy ñu nekk rek ay jaam Yàlla yu sell yi nga xam ne moom ittee moom loolu rek la woon, du leneen. Ndax waxoon na benn taalibe nekkul sama ittee, sama soxla mooy defal benn benn yi mel ni yow, nga xam ne buñ baaxee ñu bëri baaxee ci ñun. Cheikh Thierno Hassane Deme mii nga xam ne tey guddi gii ñi teew guddeem la, ndax guddi Cheikh Tidiane la, waaye moo ko sunnaal doon ko def, nekk koo xam ne tim waliyu kaamil la, aarif billahi la, muhib ku jeex ci Cheikh Ahmed Tidiane, koo xam ne ku teew ci jotaayam rek dana la maas mbëggeel googu. Kon jotaay bi teew ci yaakaar bu rëy la, ndax xaal ba nga xam ne borom moom la ko soseewoon, xaal boobu ba léegi mu ngi ànd ak jotaay bi. Moo tax ñi amal yaakaar képp koo xam ne teew na. Ñu ngi nuyu mboolem muqaddam yi ci kër gi, Ahmad Darame nga xam ne mooy njaboot yëpp tudd nañ ko wax taxawaayam, ñu ngi koy nuyu, di nuyu képp koo xam ne nii ànd na ak ñoom ci liggéey bi. Cheikh Tidiane nag kenn mënta wax mbiram ba mu jeex, ndax li Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax: la amri hada cheikhu aynu wilayatin tafajjara min bahri nubuwati saabiya zamma wara al aqli ma law zakartuhu yuriqu dimaa'i man yashaalu muwaliya. Ne Cheikh Tidiane sama sëriñ bi, maa ngi gën ci Yàlla ne Cheikh Tidiane mooy jëm wilayatul muhammadiyati, jëm wilaya googu nga xam ne mu ngi ballee ci géejëg nubuwatu, nekk nag sell, dara raxu. Xam nga mbir mën naa ballee ci dara ba pare dara raxu, waaye ballee ci géejëg nubuwatu te dara raxu ci mooy jël taalibe yi delloo leen ci sharia al muhammadiya, delloo leen ci miskaatu nubuwati, ñii naan la góor Yàlla yi doon naan ca yoon Yàlla, te du tax ñi tàggoog seen kër, du tax ñi fase seeni jabar, du tax ñi bàyyi seeni liggéey, du tax ñi wañtu, du tax ñi lekk lu wex, Du tax ñi tàggoog àddina, nekk ci àddina, di dund ak nit ci àddina yi, fekk ñooñ àddina ci seen àddina, ñoom ñii ñooy Yàlla, nekk ci Yàlla. Moom la seen suuf si waxoon te bàyyi di ko wax: laa nadda'i da'wa wala maziyatan, kullu zi xirfatin fi xirfatihi. Lu nekk rek nit a koy liggéey, nekk ci tariqa bi ba pare te lu tere mu bokk ci góor ñi gën a mag tariqa boo xam ne Cheikh Ahmadou Boukhari nettali na ko léegi sax noonu, moom nga xam ne xaas tariqa la woon. Cheikh Tidiane moo ne def naa ko muy muqaddami zaawiya bi. Ndigal googu rek ci la amee fettu, fettu googu moo ko may mu mën a nekk muqaddami zaawiya bi. Wala suusun qad saraqaw min laxazaati Tijaani. Am na ay sàcc yoo xam ne sax dañoo sàccoon bagage Cheikh Ahmed Tidiane, ñi jël leen yóbbu leen ba ci kanamam. Bañ gisee Cheikh rek ci la leen Yàlla may fettu. Te loolu ba mbóot moom dañu ci tariqa bi mukk, du dañ ba mukk, ndax yonent bi moo garanté Cheikh Tidiane ne ko mbóot mi ma la jox dafay continuer di ànd ak wirdo yi, dafay continuer di ànd ak tariqa bi. Fayda bi nekk loo xam ne dafay continuer te ci loolu, taduumu wa tabqa maa duhurin kasiratin, wa fi axiri zamani taati bi faydati fa yadxuluha alwara afawida ragbatan lima shahadahu min lawaqi wuslati. Waaye bépp maqaama bu nit am ci tariqa bi, lu mu ndaw ndaw rek, na nga sant Yàlla, ndax maqaama boo xam ne dana la sóob ci salawaatul xams maa tahaarati maa jamaati, maqaama boo xam ne dana la sóob ci jàng Alquran, maqaama boo xam ne dana la sóob ci istigfaar, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah, loolu ki ci gën a ndaw rek bokk na ci góor Yàlla yi gën a màgg, ndax seen wirdu moo gën a màgg ci wirdu yi góor Yàlla yépp. Moom lañ Yàlla may, ñu war a sant Yàlla. Guddi gi guddi sant Yàlla la, ñu ngi sant Yàlla di ñaan Yàlla. Loolu la ñu ngi nuyu suñu rakk Mouhamadou Misri, Cheikh Yéri ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi teew, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla nangul guddi gi. Bàyyi mas naa bind ay taalibe leetar di leen wax ne maa ngi leen di, dafa commencé alhamdulillahi nihayatul aqtaabi bidayatul ashaabi xatmi tijaani. Maa ngi sant Yàlla, fu xutb yi am foofu la taalibe Cheikh Tidiane yi tàmbale. Ba pare ne maa ngi leen di beesalal ndigal ci lépp ngir fiiraange Cheikh Ahmed Tidiane, waaye ci charte bu leen delluwaat mukk di fas ne am na jaam bu am lu ëpp yéen li ngeen am. Soriwut, kuy weddi dafay dégg loolu rek, fekk na lu sori la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku Yàlla may Fatiha, nga foog ne am na jaam bu Yàlla may lu ëpp lim la may, kon oyofal nga lu Yàlla màggal, màggal nga lu Yàlla oyofal. Te murid Cheikh Tidiane am na Fatiha wala amu ko? Am na salaatul fatihi, zahabat a'maalu naasi kulluha, am na jaana illa ashaaba xatmi Tidiane. Kon ñu ngi sant Yàlla, loolu mahdu minnati min Allahi tabaraka wa taala. Tariqa bi loolu la. Awliyaa yi dañ daan wax ne al wilayatu xidmatun minnatun taqaddamatha xidmatun. Dañaa wax ne wilaaya liggéey la, may la boo xam ne xidma moo ko jiitu. Waaye Cheikh Tidiane ba nga xamee ne moom bosam xidma sax jiitu ko, dafa wax wilaaya ak ay ñoñam, ndax moom lañ war a xidma, moom xidma na ko. Moom dafa wax ne wilayatu mahdu minnatin taqaddamatha mahdu xidmatin. Yàlla Yàlla saxal ci tariqa boobu, Yàlla sóob ñi ci yoon nga xam ne mooy yoon yi Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, nga xam ne mooy jóg rek jëm ci Yàlla, doo ko boole dara. Cheikh Mahdi wax na léegi, coow yu bëri ñu ngi koy dégg fi mu ne nii ci taalibe yi, waaye bàyyi lu waxoon ne wa yu'jibuni samtu tawilu fa innahu dalilun ala al-irfani wal xaalu muxbiru, fala xayra fi taabiri fi kulli maxfalin qad intaqala al asrar min haysu yujharu. Bàyyi nag ne naw naa noppi bu yàgg, noppi bu yàgg mu ne dafay tegtale xam. Yow li nga war a wax, sa xaal mooy wane ndax yow ya loolu nga wala doo loolu. Taalibe Baay la, fu mu neex rek nga wax, waaye Baay am na ay critères yu mu joxe ne loolu mooy taalibe, loolu mooy taalibe. Am na ay critères yu mu joxe ne loolu mooy aarif billaahi. Maa xam Yàlla, loolu yëpp jarta wax. Defal suluk yi ñi xam Yàlla, bu boobaa ñu xam ne yow bu xam Yàlla. Man maa ngi fàttaliku Seydi Aliou Cissé, ba ma ñëwee ci moom pour laaj ko waat tarbiya, waxtaan mu indi waxtaan rek. Di du yàgg ba set mu ñëwee, mu ne ma dama ba xam ngay wax. Yaa def mu ne ma tarbiya awsa yi bi may jox, mu ne ma tarbiya awsa yi fi mu ne moo ma gën a tarbiya olof yi, ndax olof yi ku nekk dañ ko ci dugal, fu nekk dañ fa taxaw di wax, wax ji du caaxaan. Dégg nga, lan am lu jiitu rëy sa yëf yi dëgg la, du caaxaan. Dégg nga, ku bëgg dépasse xale bu ndaw Boo liggéeyee, mën ngaa commencé ci jaay mouchoir ba nekk milliardaire, te doo tappale, doo naxee, doo wax lu ci bokkul. Ku mënta ñàkk a tappale, nga emale ko ci sa bopp, waaye bàyyi Baay ak mbiram. Mbiram yi du caaxaan, mbiram yi dëgg la. Dégg nga? Te la waxoon: man zaaqahaa yasiiru sayral abadi, yajnil maarifa bi fadli madadi. Lii ma indi, ku ko mos, da nga dox dox boo xam ne dootoo taxaw, te da nga kot ci maarifa yi, da nga ko dagg di ko xam, waaye foo koy jëlee? Ci suma mëdët, du ci leneen lekk lu ko bëgg a wax. Ku ànd ak moom, àndal ak moom ci dëggu ak sëpp ak mahabbatu ak xidmatu, tegu ci yoon wi la góor Yàlla yi amoon na ko am. Boo toogee nag di wax lu la neex te teguwoo ci yoon bi, da ngay mel ni waa ji taxawoon rek romb dibiteri yi, mën a yàpp, amul njëg, mu jënd mburu, ñëw ba ci boori dibiteri yi. Xam naa damay wax ne Touré la sant ngir respecté suma yaay. Bu xampee mburu mi rek, bu xeeñ ko ba yàpp bi xeeñ ko rek, mu xam ne mu ngi lekk mburu yàpp. Ah, kon dibiteri bi dafa soxla léegi mu koy xool. Bi waa ji pare, mu ne ko fay ma, mu ne ko lu ma lay fay? Mu ne ko sa mburu yëpp suma yàpp bi nga ko lekk. Waa ji ne ko nañ dem ci tëli nga ma fay. Ñi dem ci tëli bi, waa ji génne xaalis dóor ci suuf, mu ne keneen, mu ne ko dégg, mu ne ko waaw, mu ne ko fay naa. Mais bëri na kuy oote al mutashabbi'uuna bimaa lam yu'tu la ko Yonent bi tuddee sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi mu koy waxaat, dégg nga, man zaaqahaa yasiiru sayral abadi yajnil maarifa bi sirri madadi. Sirru madad boobu mooy joxe yëf yi. La ko joxe woon démb moo koy joxe tey, la ko baaxaloon démb moo koy baaxal tey. Kuy caaxaan caaxaan te bàyyi yëf, bàyyi du caaxaan. Kuy caaxaan caaxaan la. Ku ko départ fi dëgg dëgg, góor su nekk war ngaa góorgóorlu am départ, ndax mooy tax nga mën a gore sa kër, mooy tax nga mën a jaar yoon. Waaye bu caaxaanee, rawatina ci jamono internet bii nga xam ne kuy wax àddina yëpp ngay wax, ku ci wax nga sóoraale ne yaa ngi wax àddina yëpp. Te waxtu boo xamee ne ngay wax, adresse bi nga njëkk a joxe mooy man taalibe Cheikh Ibrahima Niass la. Loolu sarax la, waaye nag en bu rëy la. Fexeel ba tegu ci yoon. Bàyyi xamuñ ci moom lu may tegu ci yoon. Maarifa yii yëpp, lii gën a xeema ci moom mooy ci yoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la tegu. Loolu mooy tegtale na aarif billahi, loolu mooy tegtale li mu xam, loolu mooy tegtale li mu topp. Am na waa joo xam ne ba mu buggee xalwa la fay nekk, bàyyi feeñu ko. Mu bàyyi xalwa ji génn, am ku mu wax ko, mu ne ko: "Yow la feeñu mbaa seytaane?" Mu ne ko: "Seytaane, ndax kii gisaguma ko, waaye dégg naa ni ci sunna la." Mu ne ba ma ñëwee fekk bàyyi ji fondement jumaa ji, ma xam ne li ma wax dëgg la. Maa ngi bëgg a guddal, bëgguma sax, dama man sama ñàkk a yàq yi ay baat yoo xam ne ñàkk a yàq yi, waaye li fi suñu wax Cheikh Ahmadou Boucar wax doy na ci guddi gi. Gëstu na, jàngale na, guddal na, yaatal na. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiq ak mboolem ñi nga xam ne ni ñu ngi jaar ci lex bi nga xam ne moom la jaar, te ñu xam xam jàng nañ góor gën a góorgóorlu di leeralal nit ñi, ndax ñi war a ñi xam li ñu war a wax, bu ñu wax ñi wax lu leen neex ñoo koy wax, te bàyyi yëfam yi Yàlla daf koo nangu ba ku ne bàyyi rek ñu ne yaa yóbbal nit ñi ci yoon. Bu ko defee ñi ñu topp la, bu yàggee nga foog ne yow lay topp, wala nga foog ne sama xaddam bi lañ topp. Nañ ragal Yàlla ci jaam Yàlla yi. Jaam boo xam ne dafa bëgg Yàlla, bëgg jëm ci Yàlla, boo ko mënee dimbale, dimbale ko. Boo ko mën, bul ko dévier di ko yóbbu ci loo xam ne nii bokkut ak moom fi mu jëmoon. Yëf yi du caaxaan, yëf yi dëgg la, yëf yi iman la, yëf yi alquran la, yëf yi sunnatu Muhammadin la sallallahu alayhi wa sallam, yëf yi bëgg Yàlla, bëgg yonent bi la, yëf yi bëgg sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yëf yi bëgg Cheikh Ahmed Tidiane la, mi nga xam ne taalibe ñëw na ci moom ne ko: "Cheikh, man mënumaa jug fajar." Foog ne Cheikh Tidiane koy wax ne garanti naa la àjjana. Mu ne ko: "Comme mënoo jug fajar, tàlli suma kurus." Loolu li mu wax mooy yëf yi du caaxaan, yëf yi du caaxaan. Bàyyi ñi nga xam ne xam nañ ko, boo xam ne fettoom am na ko ca ndaw, waaye lépp lu ñu war a sàkku rek sàkku na ko ni ñu ko war a sàkku. Góor Yàlla yi nekk yëpp, ñu jamono yëpp, yaru na ci seen kanam, baaxee baaxee na leen ba mu amutoon sax, ñoom li ñu am dana ko am, waaye li amul yëpp fekk na mu am. Waaye li am bu ci fekkee dara ci ñoom dana màggal loolu. Ku am xam-xam, gisee nit fekk ci moom xam-xam, dana màggal xam-xam loolu, dana ko xeeb. Ku am alquran fekk nit ci, fekk alquran ci nit, dana màggal alquran bi nga fekk ci moom wala doo ko màggal? Ku nekk nit ku baax, fekk nit muy doomi nit ku baax, ndax dana màggal baax ak doomi nit ku baax boobu ci moom wala dana ko def? Loolu yëpp moom mooy baax. Dafa yaroon koo xam ne dangaa yaru ak jaamu Yàlla yëpp, yaru ba yaru ci sa ay njaboot. Ku wax ne taalibe Baay nga, na nga yaru, ndax Baay léppam yëpp, lépp yëppam yëpp teggi, yëppam yëpp teggi. Muhammad ibn Ahmed mu ne dafa ànd ak Baay, ñuy dugg, ñuy ñëw ci benn kër, te fekk bunt bi dafa gàtt lool. Baay dafa war a sëgg, te moom gis na ne Baay di sëgg sax loolu dafa gisal moom, mu ne Baay: "Ah, foofu nga sëgg de." Baay ne ko: "Ah, man ku yaru la, ma yaru na, aw ma problème yi sëgg, yaru na."
Nit fekk na ko ci mbaaram mi ne ko yow la tamit, ñi ne ko kii dafa dof, mu ne dofu, dafa maa xam rek, mu Ibrahima Niass laa yow kooku mooy si sëriñ. Du affaire yi caaxaan. Comme adduna bi yëpp ngay déglu, adduna bi yëpp moom la ñuy seet, adduna bi yëpp moom la ñuy gëstu. Boo demee fii ba Hind, boo demee fii ba Asie, boo dem ko ñëpp, adduna bi moom la ñuy seet. Ñi koy seet nag ba agsi ci yow nga war leen leneen, loolu daa taal baay bu nekk war ko mën. Wéccu ma kenn kuy oote na ngaa bëgg bàyyi, ndax bëgg bàyyi yomb na, ndax ku ko gis bëgg ko, ku ko dégg bëgg ko, ku ci mos tuuti bëgg ko, ku xam kenn ku xam ko ci yee bëgg ko. Waaye nañ ko dëggal, nañ ko dëggal ci jëf, nañ ko dëggal ci méngale bëgg gi ak li nga xam ne moom la nekkoon, nañ ko méngale ak li nga xam ne moom la nekkoon. Ku ko bëggoon a gis, bu julli jotee rek danga gis mu ne tël, nga xam ne mu ngi nii, dégg nga. Bu aj jotee da nga ko gis, bu oor jotee da nga ko gis, bu jàngale jotee da nga ko gis. Du benn secret boo xam ne lu ñu nëbbu la, lu leer naññ la, ñëpp gis ko. Kon ñu koy oote nañ gën a góorgóorlu ci loolu. Ñu koy oote yëpp nag baax nañ, loolu laa gëm man, loolu laa gëm. Gëm naa ne képp koo xam ne taalibe Baay rek baax na, parce que ñaara fi nekk. Damaa mas am kuy ci benn baay, mu ne ma dama ne ko duma sa morom, ma ne ko gis nga ñun nag suñu ànd rek dañoo jàpp ne baax nga wala bëgg ngaa baax, te ñaar ñun ñëpp baax nañ. Yal na Yàlla baaxal ñun ñëpp, yal na Yàlla def ñu ay taalibe Baay dëgg dëgg, ñoo xam ne ñun ñëpp dañuy wax ne taalibe Baay, waaye nañ àgg ci Baay, mën a wax ne ñii samay taalibe lañ, te moo ko waxoon. Dégg nga, maa qultu anna muridi wi'aa'un mumtali'un min asraari al-hadaraat ath-thalaatha, fa naam, walaakin ayna muridi minkum? Li ngeen wax ne sama taalibe mooy ku feesal moo ci péye bi, dëgg la, waaye ana sama taalibe ci yéen? Ku nekk waxtu bu nekk da nga war di laaj sa bopp, ana nga yow ci waxtu yi, ana nga yow ci waxtu yi, ana sa njub fan la toll, sa mbaax fan la toll, sa xam-xam fan la toll, ci yow ci jaamu Yàlla yi fan la toll, ci jàpp ci tariqa bi fan la toll, ci jàpp ci lislaam bi fan la toll, ci mbëggeel yonent bi fan la toll, ci bëgg saxaabatu rasulillahi fan la toll, ci bëgg Baay ak mag ñi nga xam ne ñoo àndoon moom di ko liggéeyal, nga xam ne loolu liggéey liggéey tey yow xamoo liggéey liggéey koo koy liggéeyal, te ñoom liggéeyal nañ Baay ba mu gërëm leen, nga xam ne ñooñu duñ sama wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaabaam yi ñoo fi gën ñëpp. Am nañu ñëw ci gannaaw mu jiite saxaaba yi, am xam-xam boo xam ne ñi leen jiit sax amul woon, te ñi oote li amul loolu, waaye ñi am na sax ñu amul loolu. Waaye waxtu bu dajaante dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi fekkee Badar ñoo njëkk a dugg, ñi fekkee Badar ñoo njëkk a dugg, ñu doon bàyyal bàyyi di ko si biir tomb. Teew nga ñëw ci bàyyi boo xam ne ba nga ci accès, boo naan taalibe Baay laa, boo naan man muqaddam laa, ñu jëndal la climatiseur, jëndal la nangam, jëndal la oto, jëndal la nangam, nga bëgg a nag soofal affaire boobu nga xam ne dëgg dëgg du caaxaan, mbir mi du caaxaan, dëgg la. Waaw, te ku xam dëgg dëgg mbir yi nan la nekkee woon, boo gisee ay xale yu ndaw bu ko xoolee sa xol dafay jeex. Man mii ngaa bëgguma cee wax, waaye lu tuur la rek di wax. Maa ngi nuyu suñu Cheikh Ibrahim, Khalifa Cheikh Tidiane, di nuyu mbokk yëpp, ñu ngi di ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangul guddi gi. Ñu ngi ñaan Yàlla Cheikh Assane Deme, Yàlla yokk ko leer, waaye yokk ko leer boo xam ne nii dana bijji feeñ ci mbooleem njaboot gi, feeñ ci jotaay bi, feeñ ci ñun ñëpp, ba képp ku jugee ci jotaay bi tey seen mbir yëpp dana baax ci zaahir ak ci baatin. Taalibe Baay yëpp Yàlla baaxal seen mbir, ñun ñëpp ñuy taalibe Baay, yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu Baay, Yàlla dool ñu ci moom mbëggeel boo xam ne dafay yokku fekk noppi nga ngi yokku, te buñ rax, buñ rax, buñ jaxase, buñ yokku, ba nga xam ne képp ku bëggoon gis Baay bu ñu gisee dana xam ne yoon wi mu ngi nii. Waaye oote Baay nit gis la dem ba ci kanam mu ne non, bu fekkee li mooy affaire bi moom baax. Borom xel yi ñoo dañuy wax. Bismillah.
وأحياك عيسى بعض موتى لقومه، وبالمس نال الأسقمون كذا الشفاء.